Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw kàddu nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la talaata, tombeeg 26 ci weeru gàmmu, ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. Mbokk yi, tey di 26, lim bi mu dajeel daa fat. Kon tey lim bi daa fat, bis bi tam fat. Kon tey dara rafetu ci mbokk yi. Lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat, dees na ko ci wattandiku insha allahu rabbi ba jant bi so. Waaye bu jant bi xësee so rek, buñ xësee julli timis, incha allah lépp lu ci waay bëgg a def rek dana ko ci mën a def. Kon bu ñu waxee ne bis bi daa fat, bëccëg bi moo tax ñuy wax, waaye guddi gi moom incha allah fatul. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeeg àllarba, war a tombee 27 ci weeru gàmmu. Mbokki, suba di àllarba 27 dajewut ak lim bu fat, bis bi tam rafet na. Kon lépp rafet na ci bisub àllarba bi. Suba ak jàmm, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki, mbaa ku ci watu, mbaa ku ci sangu. Kon àllarba liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci tàmbali dara, mbaa ku ci sanc, mbaa ku ci daloo. Leneen lu ci waay bëgg a def daal lu dul tàggoo tukki, mbaa sangu, mbaa watu, danga ko ci mën a def incha allah. Waaye àllarba ju nekk des na ci wattandiku yooyu. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi tey liñ ciy waxtaane mbokk yi mooy kuy tukki bëgg a dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, te tukki ba neex, te bëgg sab tukki woom, nga dem àndaale dara incha allahu rabbi. Li ngay def, koo xam ne mbokk yaa ngi bëgg a génn sa kër di tukki te bëgg a dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, te indaale am koom wala indaale sërica, dañ lay wax ne bala ngaa génn sa kër, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam suba la, moo xam ngoon, waxtu bu mën a doon rek, bala ngaa génn sa kër na nga jàpp ba sell. Gannaaw boo jàppee ba sell, bu fekkee waxtu woo xam ni si wuñu fa ku fa naafila, nga julli ñaar rakka. Boo sëlmalee nga jàng lii, ñaar rakka yi ngay jàng, boo ñaar rakka yi ngay julli gannaaw fatiha, rakka bu njëkk bi alam nasra juróom-ñaari yoon, rakkaab ñaareel bi ginnaaw fatiha isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Kon ñaar rakka ngay julli bala ngaa génn sa kër. Jàppal ba sell, jullil ñaar rakka. Rakka bu njëkk bi ginnaaw fatiha alam nasra juróom-ñaari yoon, rakkaab ñaareel bi ginnaaw fatiha isaa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Boo sëlmalee nga wérd lii: wayen xalibu ila ahlihi masroran. Ñaata yoon? 111 yoon. Teg ca lii: wala sawfa yuhtika rabbuka fa tarda, 111 yoon. Bu ko defee nga ñaan sa aajo nag, tifli ci sa kanam, incha allahu rabbi dem. Ku ko def daal incha allah ci kàttanu suñu borom, da nga dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm, te saw yoon dana neex incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. Ku ko isee daal incha allah mu mel ni saw yoon dana neex. Lii daal mbokk yi jar bu nañu ko miraaran, def nañu ko ay yoon yoon di gis résultat. Kon nag képp ku ko def incha allah am nañ yaakaar ni da nga ci gis résultat incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon yóbbal baa ngi noonu, ñu wàcc suñu kàddu foofu ba beneen yoon, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.